Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sax ñu am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Sëriñ bi dey, xanaa doomu aadama moo koy nattable, doomu aadama. Waaye lu Yàlla bind jox nga ko cëram. Doomu aadama rek mooy am ñuy def nii ak ñuy def nii ak ñu koy nattable. Waaye lu Yàlla bind xam nga kuy Sëñ Tuubaa. Malawul ala xam nañ kuy Sëñ Tuubaa. Tur bañ ko fay wooyee mooy al Abdul Qadim. Al Abdul Qadim. Mulkul alil baaqil qadim jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadum. Foofu lañ décrété tudde ko asna qadim. Mboolem ñiy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ci jiitu, moo ci gën a kawe. Te benn naar boo xam ne wali kaamil la, ñu baree bare xam nañ ko, Sëriñ Saliou fonkoon ko lool, Sëriñ Mouhamadul Habib. Ne daa tëdd guddi gi sëriñ bi. Nee na sëriñ bi ne ko: Anas de ñëw na fii ci man, ne ma ñu bari dañ may tudde Xaadimu Rasul, waaye nañu xam ne man mii duma Xaadimu Rasul, yow mi jaay Xaadimu Rasul. Kon ñu jëkk ak ñu mujj ñëpp xam ko Sëñ Tuubaa. Damaa jëlale sax diggante nit ak jinne, waaye ni Yàlla bind yi ci des sax xam nañ Sëñ Tuubaa. Nit mooy nattable ndigul Sëñ Tuubaa, muy wax mu di ca teg baat wala muy def la ko sopp, waaye mbinde fii ci des yépp, misaal mi ma ci joxe rek mu gën a gàtt. Te loolu dafa jege ci man, ñoo xam ne ki ñu am war nañoo xam ki mu doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu leen di leen ziyaara, xiyaakum laa bayaakum. Bay Babacar, Bay Babacar, xam nga Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, xam nga moom kenn naataab, yaani kenn naataab lewul nekk gim nekk surga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kooku moom xaadimam la moom. Ndax loolu moom kenn mun ko weddi, dafa leer. Waaw, Anas ci boppam moom moo waxal boppam, mu ne man liggéey naa Yonent bi 10 at, waaye daal di wax ay jikko yu rafet ci yéen saa daal di koy seede. Waaw, mosuma gis mu def nangam nangam, man sax sa numéro, d'accord. Mu ni man mosuma def dara, Yonent bi ni ma la moo tax nga def lii, wala ma ñàkk def dara, mu ni ma lu tax defoo di waay. D'accord, xool mi ngi ñëw, ah, vocal bi bu daanoo mu ñëw. D'accord. Moom Anas ibn Malik, waaw, mu li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam 10 at, ndax yéen saa bi mu ñëwee Madina, Anas 10 ans la amoon, nekk jeune. Waaw, te yéen saa 10 ans la def Madina, génn àdduna fekk Anas am 20 ans. Waaw, Anas moom mi ngi noonu, moo doon liggéey Yonent bi. Ay ahadis yu sax yu wér péng nekk say xay ni Anas ni man ak benn ndaw ak benn xale ànd nañu, ma ŋàbbal Yonent bi ay bagage yoo xam ne boo dem ci xadis da nga ko fa gis. Mu ngoog.
Waaw, mi ngoog xadis yu ping. Waaw, Anas buñ sa Anas moo daan yor daal yonent bi ak yetam ak satalaam dëkk gàddul bu bëggee jàpp ji, Anas moo ko indi satala bi ak yeneen yu sew sewaan. Liggéey sew ci kër gi yëpp Anas moo koy liggéey. Anas moom dafa nekk moom wax dëgg Yàlla moom surga yonent bi la moom. Anas moom Xaadimu Rasul la moom. Loolu moom wax dëgg Yàlla loolu moom même bu fekkoon Anas dafa taxawal boppam daa ne man nekkuma Xaadimu Rasul, bu boobaa ñun li ñuy jàpp mooy moom Xaadimu Rasul la. Waaw, bu boobaa dañ naan moom lan moo tax mu wax loolu. Waaw, lan moo tax mu wax loolu? Bu boobaa kay question foofu lay jëm, foofu lay jëm. Mais du tax mukk ñun ñu tegg suñu tànk ni Anas Xaadimu Rasul la. Waaw, Anas Xaadimu Rasul la. Loolu Anas ci moom sax moom loolu Anas moom da ci mënul dara sax moom Anas ibn Malik. Waaw, loolu cër bu ko Yàlla jox la, loolu moom mënu ci dara di. Waaw, tey nañ xam ne loolu moom ne man tayib te moom li mu wax nii nag daal ni Anas nee na ma man nekkuma Xaadimu Rasul waaye yaa Xaadimu Rasul. Loolu moom loolu daf nekkul dëgg, loolu nekkul dëgg moom. Waaw, loolu nekkul dëgg moom. Waaw, loolu nekkul dëgg. Anas moom loolu waxu ko. Waaw, loolu waxu ko. Waaw, loolu waxu ko. Waaw, loolu waxu ko. Sànq sax maa ngi naan su fekkoon Anas moom moo ne man nekkuma Xaadimu Rasul, wax jooju moom daanaka moom mi ngi noonu sopp lisaan la, waaye Anas du ko wax loolu. Anas du ko wax moom. Waaw, man nekkuma Xaadimu Rasul, loolu Anas nu mu ko mën a waxee? Loo xam ne daf mel ni jant midi jàpp une heure leer nañ ñi. Ah, loo xam ne dafa leer nañ. Ah, loo xam ne dafa ndang-ndangaar loolu Anas du wax safaan bu waay. Ah, naa ko ci Anas du wax safaan bi waay Ibnu Malik radiyallahu anhu, waaye Anas du wax loolu waay. En tout cas Anas moom Xaadimu Rasul la moom, loolu moom kii mun ci dara. Loolu ku wax leneen yow ku naan Anas nekkul Xaadimu Rasul, yow sa bopp nag yow, parce que yow dañuy xam ne dèjà yow nekkoo wax ko dëgg, yow mi naan Anas nekkul Xaadimu Rasul. Waaw, kii di wax ci vidéo bi moom dèjà moom ay waxam moom dara du ci dëgg moom. Mais li tax ñu gën a xam ne kii nekkul wax ko dëgg mooy wax ji mu wax ni Anas nekkul Xaadimu Rasul. Waaw, wax jooju moom wax dëgg képp ko wax moom picc yi dox ci mbedd mi boo leen rombee bu fekkoon mën nañu wax daan la góor gi del wax dëgg. Waaw, Anas mooy Xaadimu Rasul. Anas kay wax dëgg Yàlla mooy Xaadimu Rasul nag. Waaw, Anas kay ñëpp nangul nañ ko moom. Anas moom Xaadimu Rasul la. Waaw, léegi bu fekkee yow da ngaa bëgg doon Xaadimu Rasul, yow kay góorgóorlu rek. Te man Xaadimu Rasul nag nit mën a nekkee rek man te fekkoo jamono yéen man loolu dafa ma sax xaw a jaaxal man. Waaw, yow fekkoo jamono yéen bi, gisoo yéen bi, gisoo ko gis yéen bi, yow ci aaxiru zamaan nga judd. Yow ba àddina di waaj ba nga xamee àddina tuuti moo ci des, yow boobu nga doog a judd. Ba nga xamee ne lii tegtal ne àddina li mu tukki, yooyu mandarga yooyu alaamaat yu bari dafa jàll. Iqtarabati saa wa inshaqa al qamar. Yow ba ngay judd dèjà laay boobu wàcc na ba nit ñi mokkal ko. Sa maam sax boobu juddoogul yow. Man yaa Xaadimu Rasul, man noonu nekkee Xaadimu Rasul. Te man li ma jaaxal mooy gis nga Anas ibn Malik, wallahi Anas benn affaire la, Anas benn affaire la. Ani Anas yi saa da daa ñëw seen kër, fekk fa yaayam Umu Sulaymi. Am na xadis yoo xam mi ngi say xëy ni yi saa daal di ñëw di leen jàngal leen ci julli. Mooy ban kàbbaree Anas nekk ci ginnaawam ak beneen ndaw loolu yaayu Anas nekk ci seen ginnaaw ginnaaw. Allahu akbar. Yonent bi di jàngale foofu ni ñuy jullee, mooy góor a jigéen bu ñu àndee di julli ni ñu war a def, ak wala mag ak xale ak jigéen. Yonent bi ku mën a jàngale nag. Fekk boobu boo demee ci xadis ba Umu Sulaymi dafa changé cin daal di invité Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, Yonent da Umu Sulaymi da daan invité Yonent bi, da daan ñëw ci ko Umu Sulaymi isaan radiyallahu anha, ndayu Anas, ah ñu gën ko xam ci mi ngoog, ah mi ngoog, mi ngoog, ah waaw mi ngoog, waaw kër Anas ibn Malik. Anas kooku mooy Xaadimu Rasul nag. Riyaa Anas moom mooy Xaadimu Rasul moom, loolu moom Yàlla moom Anas loolu moom ah ko gi mama ñu tekk caayam day wax dëgg. Anas Xaadimu Rasul la. Te moom paa bii muy wax naan Xaadimu Rasul, paa moom nekku ko moom. Loolu moom mooy dëgg daal. Paa bii mu naan Xaadimu Rasul la, mooy paa bii ñu def ci photom ci kii, paa bi mu nekkul Xaadimu Rasul moom nekku ko moom. Waaw, bismillah. Ah laaz nagam mu gaaw. Waaw, paa bii moom nekku ko moom. Waaw, nekku. Ñun niñ xamee ni Anas Xaadim Rasul la, Wallahi noonu lañ xamee ni paa bi nekkul Xaadimu Rasul, nekku ko. Waxuma tur bi de, tur bi moom mi ngoog, tur bi moom lañ ko xamee, tur bi moom paa bi, tur bi. Waaw, tur bi bu dee ci tur bi quoi, kaw zaahir bi noonu rek, moom Xaadimu Rasul la, waaw, ndax moom lañ ko doon woowee. Waaw, ñu mel ne ñu ne kii Malik la, ñu ne eh kii di Malik de, wala kii Abdou la, ñu ne eh kii du Abdou de. Waaw, tur bi bu dee tur bi moom Xaadim la, moom paa bi. Waaye nag bu demee ci ay mbindam nag, kii fu mu nekk Xaadimu Rasul, way mu fontu nit ñi waay. I kii wax yu bon yi mu bind, nan la ko nit mën a bindee fa di doon Xaadimu Rasul laa xamul. Waaw, ah te borom asamaan suuf wax lu leer nañ ca suuratu Ali Imran, nga jël wax jooju teggi sànni ko ca àll ba, jël say wax teg lu jëm ci Kaaba gi, wax ci say wax yu bon. Ah, yemoo ci yow, xam nga Xaadimu Rasul moom du sos ñal moom. Xaadimu Rasul day tënku, moom day tënku. Xoolal Anas ni meloon rek, Anas ni meloon rek, Anas ni meloon rek, Anas ni meloon rek. Gis nga Anas ba ko faata ba ne Anas yow seen sama baay ngeen ga suul ci néeg si yaa Aïcha ba. Anas automatiquement rek dafa ko indi dalil ci Alquran ni que lii moom wax dëgg nii rek la man demee moom. Mooy ñun saxaaba yi amuñu droit di def lu wute Alquran sunna, amuñu ci droit ñun. Mais ñii ñun li ñuy def yéen bi gas ko suul ko, loolu lislaam loolu santaane. Automatiquement ñoom seen dalil loolu, ñoom seen dalil xefe xëpp rek ñu indi la Alquran, xefe xëpp ñu indi la xadis. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Insa bu mu génne àdduna, Abubakar dafa ne yonent fu mu génne àdduna duñ ko génne foofu, duñ ko suul. Ah waaw, ñu suul ko ci, ñu rob ko ci kër si yaa Aysa. Ba mu desee lu dul miraas, Abubakar la mu wax dafa leer nañ, mooy ab yonent kenn ko miraas de mukk. I daal di indi xadis, daal di teg. Ñoom seen mbir noonu la woon. Anas ñoom noonu lañ meloon, bëgg yonent bi, topp yonent bi, waaw, topp ko rek, makk rek, fu mu tegoon tànkam ñu teg seen tànk, ñu teg seen tànk rek. Waaw, laajal Muawiya ba mu wëree Kaaba ga ca xajar, loo xam ne xajar aswad dong moo ko jagoo, mu bëgg ko def ci yeneen koñ yi. Abdullah ibn Abbas ni ko déet, di ko déet, lii moom yonent bi jàngalewu ko. Ah, ba ñu waraatee ba agsiwaate foofu, ah, saxaabi bi dafa arrêté, dolliwu ko. Ah, Muawiya delluwaatu ci ban bii, delluwaatu ci de mukk, parce que xam na ni li ko Abdullah ibn Abbas wax dëgg la, mooy lii li Yonent bi jàngale mooy lee. Gis nga saxaaba yi noonu lañ meloon, ñoom li Yonent bi jàngale, ñoom buñ fàttee ba def leneen lu bokkul loolu, seen beneen mbokkum saxaabi daa leen fàttali neen ah, Yonent bi kat lii la wax ak lii ak lii, wala ni nga def nii kat Yonent bi moom defeewu ko nii, nii la ko defee. Automatiquement noonu lañu orienté seen bopp. Laajal keroog ba laay boo wàccee, fa walli wajhaka shatra al masjidil haram, suratul Baqara. Saxaaba yi de moom ñu ngi fekk ñuy julli suba, fekk aaya bi ci guddi gi la wàcc, ñuy julli suba, waaw, ñuy julli suba, waaw, kàbbar ba nekk ci biir julli bi isaan, waaw, ab saxaabi daa jógee fa la ñëw isaan di daw, daa ni leen eey fi ngeen jëm nii kat dëgg la, foofu lañ daan jublu, waaye nag aaya wàcc na léegi moom loolu moom soppi nañ ko. Allahu akbar. Waaw, ca yent bi ba muy sàkku ci borom asamaan ak suuf, waaw, ci xibla bi muy jubli nii juif sonal lañ ko lool. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, waaw, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Aha, ci la ni ko nag, bismillah, indi fi am ci ko nag, fa walli wajhaka shatra al masjid al haram, wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Gis nga keroog saaba ci julli leen fekkoon, waaye nag waaye dañuy daal wëlbatiku de. Waaw, dañuy wëlbatiku de. Waaw, yent bi nee na Yàlla def leen nii, loola jot nañ ci biir julli bi. Defe naa ne mooy masjid xiblatayni de. Ah, moom la waay. Ah, moom la. Ah, moom la. Ah, moom la. Masjid xiblatayni moom la waay. Dañoo daal di wëlbatiku laa lay wax nii, dañoo daal di wëlbatiku. Waaw, ñoom fu leen dëgg jotee amul ñoon non, ñun nag fii lañ miine de, ñun lii la ñu miin. Waaw, ñun fii la ñuy xale jubli rek. Waaw, wala ñu naan déedéet, loolu xanaa bu ñu julli pare, mais comme que commencé nañ ba kàbbar, déedéet, ñoo ngi ci biir julli waaye dañoo daal di wëlbatiku laa la wax. Waaw, dañoo daal di wëlbatiku ci biir julli ji, parce que ndigal egsi na. Saxaaba ñoom ñëpp la, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp noonu lañ meloon. Wa yuzakkihim, ay ba mooy del si rek. Waaw, ay ba mooy del si rek. Waaw, ay ba mooy del si rek. Ana Ibra, tar na?
Waa.
Tar na pare.
Tar na ba pare. Saa yi séedee nañ toll.
Oh, tare naa waay.
Ñaata moo des kese.
Ah, mi ngoog. Waaw, mi ngoog. Anas mi foofu la bokkoon rek, Anas mi foofu la bokkoon. Te Anas moom Yàlla da kaa gërëm, minal muhajirina wal ansar.
Waa Lansaar, Anas a ngoog, Anas ay koo gën a bokk ci Lansaar waaye. Ah, Anas ni mu boole dafa bari. Anas bu dee góor Yàlla rek mooy Anas. Kii mu fonte nit ñi. Anas mooy Xaadimu Rasul, waaw, radiyallahu anhu. Ani Yàlla gërëm ko waaye kontaan nañ ci moom loolu moom Anas. Anas daal moom mi ngi raw moom duñ dañ di ko ñaanal, waaye bépp kàccoor bu sos ñal ba bëgg ñu lay wooye turi baax yooyu. Teg sa caaya la ñuy def de. Waaw, kii ne bu mu fontoo nit ñi. Waaw, li mu wax dara du ci dëgg. Waaw, Anas ibn Maalik daal tur yëpp moom la, tur yu baax yooyu. Yan Yàlla gërëm ko, radiyallahu anhu wa radu anhu. Ku bëgg am loolu da ngay bañ a sos ñal. Waaw, sos ñal fa bëgg ñu lay wooye kenn xamul. Mu fontoo nit ñi waay. Ah, xayaakumullah.
Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Beneen yoon Mbay, li ma la doon wax mu ngi nii de, indi nga fi beneen. Waaye jamono ba nga xamee ne ñu ngi doon wax naan Xaadimu Rasul, Xaadimu Rasul moom la. Léegi ni ñu ne Anas, ñu dellu xëyaan ne am Anas moo xëy jël loolu jox ko ko ne ko man leen ko, waaye du man. Laay dang nañu yërëm carrément. Maanaam nekk xale di wax loo xam ne wër na la ne amul, nga doon mag continuer ci lu ko jar ci àdduna, muy alal, muy daraja, muy fauteuil bu nooy, ah non, wala boog préparer pour boo deewee ñi tabax sa bàmmeel rek moo jar lii wala. Waaye nag pay ga àllaaxira la. Nit daal war na di ragal Yàlla ci li muy wax, xam ne wax mu yegg sax Yàlla la neex. Kon lépp looy wut ci say wax war nga ci seet ndax sa bàmmeel nga gën a jege, ak ci aas boo mën a toll nag sa bàmmeel nga gën a jege. Yal na Yàlla may ñu mujj gu rafet.